Maanaam daayira bi nu mu demee nii, maanaam sëñ Mor woowuñu de, ñun ñoo jël engagement suñu bopp. Ñun ñoo toog ci daara ji bojj fi ñebbe ba pare, booba misin bëriwul, gën a ku lañ ko daal bojje, delloo suñu gën a suñu guro ba pare, toog di waxtaan di waxtaan ba mu yàgg ñu naan ñun de sëñ Mor bi nu dëkkee ak moom yéen kaa defal ab daayira, ñëpp daal koy rafetlu, waa mbooloo mi yëpp rafetlu ko. Fo noonu la demee, noonu la demee. Foofu la sosoo ci keppaar gi, fi la daayira bi sosoo ci penkum Njaañ.
Bañ fa toogee ñu daan nekkoon nañ jàpp bis, su bis boobaa ñun ñëpp daal di fi daje, daal di commencé, kenn ku nekk yaa ngi teg juróomi dërëm, tan bi yëpp 1000 francs la. Léegi bi ñu commencé ñu ñuy reetaan, xam nga rek affaire xale, ñu ñuy reetaan ba kii ba dellusee ñu daal dikk daal di koy wax sëñ bi, daan ne ko ñun de dañoo bëgg a indi daayira bi. Sëñ bi tamit kontaan ci lool ndeysaan, ñu daal di waaj, fekk booba avant booba xotal nañ ko déguisement vert blanc.
Biñ suñ borom dimbalee ñuy dem ba njëkki am 30 junni, loolu rëy ci man lool, ma ne nañ jënd benn junni bi jënd ko ab kaamil, kaamil boobu nañ ko jox sëñ bi mu fondement liggéey bi, mu nekkaat beneen fondement bu yees boo xam ne alxuraan dañu ci jox loxo liggéey bi mën a jóg. Ndax sëñ Tuubaa ku ne xam ne ne alxuraan la am, barke alxuraanul karim laa wax, ndax li may wax moom yàlla rek tax ma koy wax, te man li may wax gëm naa ko te xam naa ko. Booba kaamil boobu yi at man ko joxe sëñ bi ci la mbir mi nag tàmbalee dolli ko, ndax boobu biñ ko ko joxee dañ ko ko jox waxtu takkusaan ba dem. Biñ demee tuuti sëñ Basum sëñ Abdou Hakim demoon kër Mor Abdou dikk fa, li may wax comme tey ci man, jógee kër Mor Abdou jaar fi di nuyu sëñ Mor. Bi mu ko nuyoo sëñ Mor ne ko ah da ngaa taalibe yi dañoo dem léegi nga agsi, dañ fi ñëwoon di ma jox addee ngir sëñ Touba, kon deret sëñ Touba teew na fi, kon yow la fi sëñ Touba yebal nga war koo seede. Daal di yëkkati kaamil ba dindi dara ca leetar ba jox ko, barke alxuraan. At ma ca toppaan ñëw yëf yi gën a dolli ko.
Daayira bi nag am na ñu la wax nañ sosoo ak fañ ko sose, waaye loo ci mën a xam mooy ay ndaw ñoo jóg. Sëñ bi moom soññul kenn wala mu sas kenn ne defar leen daayira ñëw ñu ànd wala lii wala laa. Ndaw ñee gisu doxinam, xam pastéefam, xam pas-pasam, ñu ànd ak moom gunge ko ci liggéey bi. Te yaakaar naa ku dégluy kàddoom loolu bu set nga dégg ko ci waxam. La sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér waxoon, moom ci la nekk, mooy ku dem mu dem, ku demul mu dem.
Kon Serigne Mor fii mu taxawee di liggéey Serigne Touba, nan xam ni Serigne Touba moo ñu ko jox, ndax kuy sa maam Serigne Mbaye Diagne, kuy sa waajur sëñ Amar doon sëtub Serigne Mbaye Diagne, ñu ni sët doon na maam ja. Kon sëñ Mbaye ni mu daan liggéey Serigne Touba ba tax na jaxasoo ak sëñ Fallu ak sëñ Abdou Lahad ak njabootu Serigne Touba, ñoom ñëpp daan fi ñëw. Sëñ Abdou Khadir ñëw na fii, ah sëñ Mourtala ñëw na fi, kon sëñ Fallu ñëw na fi, kon sëñ Mor faw nii rek la mën a mel.
سميتها جالبة المراغب في عاجل كعاجل لراغب قد انصرفت للمراد قائلا مع سفار باردا أو قائلا.
Maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Maanaam daayira bi nu mu demee nii, maanaam sëñ Mor woowuñu de, ñun ñoo jël engagement suñu bopp. Ñun ñoo toog ci daara ji bojj fi ñebbe ba pare, booba misin bëriwul, gën a ku lañ ko daal bojje, delloo suñu gën a suñu guro ba pare, toog di waxtaan di waxtaan ba mu yàgg ñu naan ñun de sëñ Mor bi nu dëkkee ak moom yéen kaa defal ab daayira, ñëpp daal koy rafetlu, waa mbooloo mi yëpp rafetlu ko. Fo noonu la demee, noonu la demee. Foofu la sosoo ci keppaar gi, fi la daayira bi sosoo ci penkum Njaañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal Sëriñ Mor Diagne Asma Xaadim Xaadim, suñ boroom yàggal ko fi lool, ndax yàggam fi Diagne suñ njariñ la. Di wax ne nag daara bi comme ni ko soxna Ngéye waxee rek, sos bi suñ borom dafa defoon mu am Benn lolli comme ni ko wolof yi di fare woon ko waxee, lolli ba nangu lool, ñu daal di dajale suñuy gën. Booba maa soxna Ngéey mi ñuy ànd di àbb ji gën yi kuul yi. Nga xam ne sax am na gën yoo xamante ni sax boo ko àbb ji dëngin moor sax nga teg ko ci taat bi ngir boo koy delloo ji nga mën a xàmmee kii. Léegi nag dañuy wër nag di àbb ji nag, suñu àbbee daal di indi, di dajale di dajale di dajale ba mu bari ñu bojj. Léegi nag bi ñu bojjalee nag ba pare ak ñu dem, ñun tamit ñu daal des fii, mooy fii mooy foofu noonu miir bi yam. Léegi nag bañ fa toogee comme soxna Ngéey mi ak ku ñuy wax soxna Xadi Suur ak soxna Mati Suur ak ñeneen daal. Léegi nag bi ñu waxtaanee daan ah ñu ne sëñ bii war nañ koo mën a yëkkatal daayira. Ñun ñu fa toogoon ñëpp ñu daal di koy rafet lool, daan ah waaw, ñu daan nekkoon nañ jàpp bis, su bis boobaa ñun ñëpp daal di fi daje, ñu daal di waxtaan, ñun ñëpp daal di ci dëppoo nag, ñëpp rafetlu ko macha allah. Ñu daal di toog daan ne waa fi sax kan moo fi bind ko? Mu ne leen man de ma naa koo bind. Booba sax li wolof di wax rek, comme nit ki su bëggee dara suñ borom mën na koo jàppale, waaye sama jàng sax boobu demeewul noonu. Waaye nag ma am ci bëgg-bëgg ak cofeel, daal di dem jënd sama kaye. Kaye boobu mi ngi jar 20, ma daal di jënd sama kaye, daal di nab nab yàlla xam ne sax boobu bind bi léeréewul noonu. Ñu daal di bind, daal di commencé, kenn ku nekk yaa ngi teg 5 dërëm, tan bi yëpp 1000 francs la. Léegi bi ñu commencé ñu ñuy reetaan, xam nga rek affaire xale, ñu ñuy reetaan ba kii ba dellusee, ñu daal dikk daal di koy wax sëñ bi, daan ne ko ñun de dañoo bëgg a indi daayira bi. Sëñ bi tamit kontaan ci lool ndeysaan.
Déglul ma wax la kuy saawaaji, xanaa Serigne Mor Diagne, xanaa Serigne Mor Diagne mi mat alaaji.
Ñaanal suñ jëwriñ ju tedd ji di Serigne Mor Diagne xaadimul asnal xadim, yàlla guddal aw fanam loolu te defal ko ak wér, ba yéen jëm am ci liggéeyal borom Touba ñu ànd ko ak moom ba fam ko soobee barke alquran. Daayira bi ni ko soxna yi waxee 2004 ci mujj gi ci la sos, kon day mel ne 2005, waaye ñoom biñ koy sos nekk ay jigéen ci koñ bi toog yëg ne dañoo war a liggéeyal sëriñ bi. Boobu am na dongay daara ji yu nekkoon ci biir daara ji, waaye ku ne xam ne daara donga baaxawu fee dëkk day wàcc. Donga yi leen doon dooleel ban leen sëñ bi ñaanalee ban dellu seeni kër, ñoom ñu xaw caa néew doole. Kon néew doole googu ñu ci amoon tax na loolu ba muy am fekkuma fi, xel comme la ma fekk. Yàlla dogal 2008 laa ñibbisi. Bi ma ñibbisee ñu woote fii waxtaan ne dañoo bëggoon a dekkalaat daayira Jaalibatu Maraaxib. Fekk sëñ bi lebal nañu bor boo xam ne ñaanoon nañ yàlla dund ba man ko koo fay, ndax sori woon nañ ay jamono, ña nga woon Ngéejaan, nekkoon fa ci nekkin wu xat ci misaal koo xam ne gisoo bokk gisoo kenn, mu déplacé wu ñëw ak i teraangaam fekk na fa ci ndigal sëriñ bi. Ak si waxtu wi rek, waxtu tisbaar, indil na fa li baaxoo donga am, li donga baaxoo am, gaal ak ay yére ay mbiskit ak ya ci aju. Loolu rëy lool ci noonu, xamul luñ ko mën a fayee nag. Kon sun borom dimbali nu bin ñëwee fekk fii ab liggéeyam, nun buñ toogoon di ca seetaan duñ ay gor. Moo tax bin ñëwee ñu futtiku ànd ak ñoom liggéey bi. Loolu nag 2008 la, fi may wax 2008 ba tey jii, yaakaar naa boo ko xoolee du war a sori 17 at, 17 ans.
Ñu daal di waaj, fekk booba avant booba xotte nañ ko déguisement vert blanc, vert blanc booba moom la daayira bi nekkoon. Suñ daan dem daayira amuñu rajo, man maa fi amoon benn rajo bu naan ci sarb.
Sama borom kër moom ko jëndaloon ak benn batterie oto. Xam nga rajo yooyu boobu nga batterie moom lay àndal. Léegi nag buñu dee dem ayra, man rajo boobu laa yóbbaale. Ñu daal di jàpp batterie bi daal di yóbbu. Léegi nag bu ñu àggee moom lañ ciy monté. Am na benn cassette buñ ciy teg. Suñ ko ci tegee ba waa daayira bépp dajee, am na ay saan ku ñu fi daan jàngal. Léegi làqu na, yal na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana ay fa suuf si kawam. Sëriñ Aali Sëy doom yaa Awa Jaw mi la. Kooku noonu ñun moo ñu daan jàngal. Moo ñu daan jàngal daayira amee, moom tamit ci daara ji moom la daan jànge. Suñu dikkee mooy nekk ci daara bi jàng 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 ba mu yàgg, ñu daan ne ko def leen ñaan. Après nag ñu daal di ñaan daal di demaat. Ñu koy def ba mu yàgg, ñu waa jënd suñu kopp di ci xel café, jënd suñu baraada ak suñu benn cafetière. Benn fukki kopp ak ñaar moom lañ amoon, ak benn baraada ak benn siwo. Kii moo ko jënd ji woon, moom lañ daan xellee. Léegi nag ñu koy def di ko dajale ba an mooma mat ak soxna Mati Bomba Sëy, moom bàyyi Aatu Sëy ñoo ko àndoon. Léegi suñ ko yóbboo ci ñu daal di koy indi fii ci sëñ bi. Sëñ bi daal dañuy ñaanal kontaan ca lool, muy nag ay dërëm yu néew lool nag, muy ay dërëm yu néew, waaye sëñ ba tamit kontaan ca lool, daal dañuy ñaanal, ñaax ñu torop nag. Ñu daal di cay nekk ca di nab nabi di nab nabi ba mujj yàgg suñu waajur yi ànd ca, ñoom tamit xot seeni déguisement diñ ca jàppale. Ñuy dem di dem di dem di dem ba mu yàgg ci kaw lool ñu àndoon ceeg ku ñuy wax sëñ Daam Sëy ak Alaaji Mbay Jaw ak kii Njàmbe, kooku tëgg moom la dëkkoon. Waaw, ñooñu noonu moom lañ ci àndaloon foofoon daayira bi. Léegi nag ñu ngi dem nag ba jëmmi jamono, xam nga rek fi xale daayira bi xaw a suuxee. Suñ demee ba nga xamante ne si war nañ ko aaye, soxna Mati Bomba jël wala man wala soxna Ngée ñoo koy awantoo wala sëñ Mbay Jaay. Dem nañ ba amatuñ sax ko aaye. Léegi suñu demee def ñeenti daayira ba ko juróomee ñu indi ko ci daara ji. Soo njëkkee sëñ Afe ñoom ñaax ñu ak sëñ Saal ñoom daal ñuy waxtaanal, ñaax ñu, ñun tamit ñu daal delluwaat. Wax dëgg Yàlla bañ koy sos booba waa koñ bi kese la woon. Waaw, waa penku kese moom la woon. Léegi nag man kaye bii ma yor naka jekk maa ko mos a yor, naka jekk fañ ko sose woon fa laa ko jëndoon daal di koy yore ba nëgëni tamit man wax dëgg Yàlla maa ko yor. Dëgg Yàlla di léegi nag sëñ Mbay Jaañ mi ñëwee nag jàppaleñ ci moom tamit, xool ko nag am ci bëgg lool, taxawuñu ci, ñu dem ba suuxe ci nag, mu daal ñuy dellu si waat daal di waxtaan ak ñoom. Su daayira jotee moom donte liggéeyam sax su nawetee dafay xaw a xat lool, beneen saa yi mu daal di dem fee àll ba, waaye nag su bu ñëwee suba la daayira bi ci ngoon da koy jaral ñëw gont ñëw daal di fanaan si, daal di jël suñu xëyee suba mu daal di jël ay rajoom daal di yóbbu. Booba rajo yi ak yooyu de bokkul woon ak ñun, booba amaguñu woon rajo. Sëñ Mbay mii moo ko daan àbbi ji, yenn saa yi mu luyee ko, yenn saa yi mu àbbi ji ko, sonn ca lool nag.
Loola bañ ca duggee dafay mel ne daayira ku ko xam xam doxinu daayira, rajo dafa bokk ci lii génne ab daayira. Loola jafe woon lool te daayira bi la ëpp ci lañ daa dajale, buñ ko masaana dajale ba àggal 20 000 sax du ko mat. Kon Ku amut lu mat 20 000 tab rajo war a jar 30 000 lu topp, sa xel du nekk ci xalaati jënd rajo. Ma ne kon man dugg naa ci, dan ma jox mbirum rajo bi, bu soobee Yàlla danaa def ay pexe ba man cee jot. Fu daayiraam danaa ko takk, su ma ñëwee la ma xam danaa ko wax. Booba digisement yu wert la njëkk a doon, jugee ci ñu def ko balan balan bi, jigéen ña dem ba ne boo ko solee benn yoon bala nga koy solaat day laaj fóota ka def yëf. Ñu ne kon nañ ko sensé def ko déguisement bula, moo indi bu bula bii tey. Ñu ne kon nañ ci bàyyi kol yu weexe. Bi loolu amee, rajo bi Alaaji Gay mi ngi fi woon, moom Baye Bakar Gay moo ma daa àll ab rajo. Saa su ne may dem ci moom mu may aale rajo. Bu amee programme boobu matériel bi demagut nii, mooy bii maam góor ñaan ñor. Bu amee programme am na ñaari jëmm yu ñuy wax Baye Ngañ Anta Gay, mooy Baye Mbay ami mii, yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na rajo yu mu yoroon, daanaa dem ci moom di ko ab. Baye Bàcci Njaay, yàlla na ko Yàlla yërëm, daanaa dem ci moom, moom it mu may àll ay rajo. Baye Daam Siri daana ma àll ay rajo moom it. Pape Touré daana ma àll ay rajo. Fu ne daanaa fa dugg dugg di wut ay rajo. Mu metti woon lool, waaye nag ñu am ci ya maanaam ñu amoon ci ya maanaam xel mu dal ak yaakaar ju dëgër joo xam ne xamoon nañ ne lii luy jëm kanam lay doon, ndax saa buñ masaane daje ak sëñ bi jox ko ko waxtu wañ ko koy jox, buñ jullee tàkkusaan ba 5h30 lañ fi daa ñëw te timis duñ ko fi jullee. Waaye dañuy gis saa su ne day mel ne boo fi daa am waxtu, boo ñëwee faaw nga teg ci 10 minutes, beneen boo ñëwaat rek da ngay gis la may dolli ko. Loola nag ci lañ amee woon xel mu dal. Daayira bi daanañ ko jébbale ginnaaw tabaski. Fii li ko indi fii ci màggal, loola dafa nuru woon luy yàq, waaye ndeke luy defar la. Gannaaw tabaski ba ca 3 fan ak ñeent lañ ko daa jébbale, ndax booba njaañ ñi ëpp dañ daa julli si, ñi ko war a fekk fekk ko. Waaye booba mu am lum tombeel ab yëngu-yëngu fii ci koñ bi, ñu seqoon ko ak waa Louga, te loola ñoom ñu ne mënuñ caa ñàkk a dem, ñu tombeek bis biñ ko war a jàpp, te loola di ngoon lii di ngoon. Ñu ne woon nañ ko fomm kon ba mu jàll. Biñ ko fommee booba ñu ngi toll ci waxtu formanko, yëfi xat lool, muy booxu di booxu di booxu di booxu ba dugg ci tam xarit bi. Bi mu duggee ci tam xarit bi, ñu jox ko sëñ bi, mu am yëg-yëgum nag ne fii mu toll di waajal màggal, ñu jox ko lii ndimbal la ci moom, ne nañ ma dimbali kon di ko bàyyi fii. Loolu moo ko indi tey ci weeru tam xarit bi, ñu ko koy jox muy nekk fa fukki 20 000, léeg-léeg 20 000 yooyu topp, ñu am xel mu dal ci loolu, ñu am loolu di dem di dem di dem di dem ba suñ borom def nag ñu tàmbalee desal. At ma nga xamee ne compté nañ ba am 30 000, bàyyi atu si yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax gone yi biñ ko sosee day saa buñ masaana daje këram la ñuy daje, door a waaje foofu, dajale xaalis bi compté ko foofu ba mat, mu jiite leen jël enveloppe bi teg ko ci loxo mu indi ko. Kon foofu la liggéey ba départ woon. Biñ suñ borom dimbalee ñuy dem ba njëkkee am 30 000, loolu rëy ci man lool, ma ne nañ jënd benn junni bi jënd ko ab kaamil, kaamil boobu nañ ko jox sëñ bi mu fondement liggéey bi, mu nekkaat beneen fondement bu yees boo xam ne alxuraan dañu ci jox loxo liggéey bi mën a jóg. Ndax sëñ Tuubaa ku ne xam ne ne alxuraan la am, barke alxuraanul karim laa wax, ndax li may wax moom Yàlla rek tax ma koy wax, te man li may wax gëm naa ko te xam naa ko. Booba kaamil boobu yi at man ko joxe sëñ bi, ci la mbir mi nag tàmbalee dolli ko, ndax boobu biñ ko ko joxee dañ ko ko jox waxtu tàkkusaan ba dem. Biñ demee tuuti sëñ Basum sëñ Abdou Hakim demoon kër Mor Abdou dikk fa, li may wax comme tey ci man, jógee kër Mor Abdou jaar fii di nuyu sëñ Mor. Bi mu ko nuyoo sëñ Mor ne ko ah da ngaa taalibe yi dañoo dem léegi nga agsi, dañ fi ñëwoon di ma jox addee ngir sëñ Touba, kon deret sëñ Touba teew na fi, kon yow la fi sëñ Touba yebal nga war koo seede. Daal di yëkkati kaamil ba dindi dara ca leetar ba jox ko, barke alxuraan. At ma ca toppaan ñëw yëf yi gën a dolli ko ba fii ñu ko doon def, mooy fii bâtiment bii nekk, bii mu dëkkee tey, bii mu nekk nii fii lañ ko daa defee. Mujj gi ñu dem ba ne tey du fi xaj, ñu jëlee ko foofu indi ko fii ci ëtt bi, fii muy toog guddi gi. Mujj gi xajatut foofu, ñu indi ko ci biir daara ji. Booba it nekk na bés boo xam ne ci noonu benn bés la woon ci noonu, kun xam wala kun am wala kilifa gun goo xam ne sax waxtaan nañoo ak yow ci njaañ ba nga am loo yëg ci njaañ ba war fee ñëw, duma la dàkkaloo benn bis bu dul boobu, ndax damay bëgg boo fi ñëwee la may wax xam naa ne boo fi ñëwoon bu dul loola it mën nga koo gis, ndax njaañ moom daa wane boppam. Waaye nag boo fi ñëwee ci bis boobu ba ma wan la sëñ Mor mii, wan la sëñ Amar ak nga gis doxin wi, da ngay xam ne ñii liñ nekk lu wér la te caaxaanoon. Bari na ci Yàlla xam ne kilifa yu ci ñëw yoo xam ne am na ci Ba ma leen waxee histoire Njaañ ci suñuy waxtaan rek, jëloon nañ décision ñëw fi, waaye booba sëñ Mor nekku fi, sëñ Amari dafa génnoon. Waaye ma ne leen man de bu ma sañoon bu ngeen fay ñëw da ngeen fi fekk samay kilifa, ndax ñoom ñoo ma gën a xam na dëkk bay doxee ak na fa sëñ Tuubaa nekkee woon. Kon loolu moo waraloon chaque année rek ñu indi génn kilifa mu teew ci, doon dugg ci biir dëkk bi di woote ak a wax. Lañ ci jublu woon it mooy ñu xam jëmmi sëñ Mor képp.
Déglu leen ma Mbàkke di mbër, Sëriñ Mor Jaañ da laa di way, Yàlla moo maka na too. Sëriñ Mor yaay abuuri jaal.
Boobu nag moom sonnoon nañ ci lool, wax dëgg Yàlla moom, ndax booba soxo waaw, wax dëgg Yàlla métti woon na lool nag. Waaw, métti woon na lool. Demoon nañ ba ñun ku ko aaye sax dañuy am problème boobu, duñu am ku ko aaye. Mujj yàgg ñun ñoo koy amandoo ci suñ biir, ñun ñi nga xamante ne si ñun ñoo jëwriñ yi. Booba soxna Mati Bomba Sey moom lañ faloon président bi, ki topp ca boobu ñun dong la woon. Macha allah. Léegi moom wax dëgg Yàlla ñaan gi nangu na, sëñ bi ñaanal nañu, wax dëgg Yàlla, macha allah. Ah, di ñaan.
Dëgg Yàlla ñaan gi nangu na lool nag, ñoo ngi ñaan ñëpp ànd ak jàmm ak tawféex ak sutura, xéewal gu baax tabarke. Man koy doog a sax ñu ngi ban koy doog a sos première ba ni ban njëkk a tàngal kafe, ñu ngi jëndoon benn kilo kafe, saaf ko sun saaf ko, jël gën dëbb ko, jël tamalay ko seeg ko. Xëy nag ñuy dem di dem di dem ba jëmmi jamono mu sa am changement lool, ba tey ci ñu ngi toll ci 50 kilo sax la tey, moom la ci lañ toll tey. Xam nga tey loolu ñaan ko nangu la moom mu dépassé loolu. Ñu Yàlla defal jàmm ak sutura ak tawféex bu baax tabarke.
Daayira bi nag ñii biñ ko sosee sëñ Mor Jaalibatu Maraaxib la leen tudde. Ñoom Ablaye Ñang ak Ëssu Sarr ñoom seenu daayira Mafatihul Bichri la leen sëñ Mor tudde. Ñoom nag xaw ma seenug sos, waaye ma fa leer na ma naññ ne Mafatihul Bichri la leen sëñ Mor tudde, ndax daanañ ko jébbale ci waxtu nawet ñun ñuy wàcc tool ñëw fekk fii gone yi ak Ablaye Ñang ñoom ñu ànd. Nga xam ne loolu ñun dawuñ ca doon dara, ñun ci bii la nekkoon. Waaye nag la dugalante daayira yi, Astou Sarr bu déggee lii may wax bu ko fàttalikoo dana xam ne lii nii rek la mën a demee. Booba Ami Collé mi ko daa jàppale ci njàngale mi, maanaam ci dajale bi gone yi di ko def kër ñoom Astou Sarr ñu fay daayira. Ami Collé moom dafa jàngoon fii ba yàgg mu jàll Touba. Astou Sarr nag amatul jot ku mën a dajale gone yi, gone yi dem di tasaaroo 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 ba daanaka dara nekkatu fa. Année booba ma wax ak Astou Sarr ne ko léegi dama bëgg kon li des ci daayira boobu nañ ko dugal fii ñu def ko menn mbooloo mu bañ a sooxe. Astou Sarr jox ma tegub doomam, Ablaye Ñang jox ma tegub doomam, ma jël loola wiide ko ci daayira bi ne leen nag kon léegi buñ koy defet ni ngeen ñëw. Loolu moo indi ñaari daayira yi jaxasoo, waaye bee Mafatihul Bichri la woon, bii tudd Jaalibatu Maraaxib, ñu far boole mbooloo mi yëpp muy benn. Bañ ko defee it la leen jaaxaloon mooy kuy laaj ca koñ ba, booba Baye Jaañ mii ci daara ji lañ jox ab kaye muy dem foofa di laaj. Yaakaar naa ba mu ko laajee benn at ñaari at bu ma juumut ci déwén sa nag laa wax ak Amar ne ko nag liggéey bi dafa jot ñu jàpp ci, ndax comme da ngeen di taalibe sëñ bi te daayira bi ay soppe doo nga ci nekk, te ab sëriñ ko nga xam ne ay taalibe fa war a jiit soppe doo, ndax ab soppe mën naa soppi ko, te ab taalibe moom bu dee la mu wax dëgg la joxe na boppam du ca génn. Kon dugg leen ci ñu jàpp ci. Amar dugg ci, bi mu ñëwee moom it wax dëgg Yàlla du ma sëkk jëfi kenn, liggéey na ci it moom it liggéey bu rëy rëy rëy.
Kàddu yi nag mooy mbooloo mi nga xam ci mooy mbooloom ahlu Jaalibatu Maraaxib di xidma fii si Njaañ ak di ko wër. Xidma gi nag dañ ko ànd ak góor Yàlla yi ak soxna yi.
Ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa dong lañ xam. Kon nag doxinu daayira ak na muy doxee xañ na yaa ma koy gën a xam. Kon mi ngi noonu ci suñu biir, nañu teew bokk di teew daayira, ñu def la trésorier bi ndax majaara lañ ko daa jox. Waaye Yàlla dogal bi Amar duggee nag ma ne ko comme da ngeen di ay mag ak rakk, mënuma rocceelee ca majaara dina ko jox. Kon léegi nay jaar ci yow, boo dajalee ba mu yàgg nga jox ko moom mu gis ci boppam. Saa bu ñu demee nag ba nga xam ne nag julli nañ ba noppi, ñu affirté si leen, ñu dajalewaat suñu xaalis delloo ñu ko, ndax buñ àggee ca bis ba war a joxe sëñ bi lañ koy jox, duñ am jafe-jafe pour wàllu woowu. Loolu mooy boobu ba léegi nag ñu ngi ko seq. Bañ doxee doxee dox ba am lu mën a jëndi ay rajo it dañ ko jënd. Bañ ko jëndee it dama ne maa koy téye. Daayira bi it mosuma bëgg a doon jëwriñ ji, ndax wallaahi alazim bokk na ci li ma gën a soof ci la sëñ Abdoulaye waxoon ne liñ may wooye mooy xalifa, waaye man bokk na ci li ma gën a soof baatub jëwriñ.
Ndax ba ma ciy dugg di ci bokk booba jiite ko taxuma ci woon a bokk. Damaa am lu ma séq ak sëñ Mor mii war ko ko fay, te gis naa ne booba lii ab liggéeyam la, ñu nekk fi te xamaguñ ci lenn luñ mën a jàpp man koo fayee. Moo tax ñu ne kon nañ ci tàmbalee, mu nekk ab tàmbale ci suñu digg ak moom, luñ man di ko ca def. Loolu nag moo dox ba tey jii. Rajo yooyu ma doon wax bañ demee ba jënd ko it ci samay loxo la nekk. Ñama ko séqaloon ku mel ne Galas Jaw wala Abdou Baaxe wala Ibou Diagne Seck, ñoom saa su ne bu ku dem ku tukki ci ñoom ma jël keneen teg ci sa kanam, teg ci kanam, topp ca gannaaw ak mbooloo mi. Ba la nga xam ne nag moo dem ba nga xam ne nag ñi ngi may tudd naan yaa ko jiiteeg yaa ko lii, damaa dem ba gisatuma kenn nag koo xam ne mën naa laa teg ci kanam, ndax boobu ñoom ñëpp dem nañ. Ma ne kon nag naa fi sës ba may gis ku ko man ma teg la fa. Waaw, kon daal loolu mooy kàddu yi. Ñu ngi jégalu baax a baax. Dama ne woon fii ba bis bi jàll du ma ci wax, ndax jàpp naa ne liggéey bi kenn lañ koy liggéeyal muy Sëriñ Mor, te lépp sotti na, kon moom moo ci am kàddu. Man fu kàddoom jógee sama kàddu dugg na ci biir kàddoom. Moo tax boobu ba tey mu du ma génn ci lenn di wax. La ci desit muy doxin daayira beeg an nam taxawee, loolu Amar bu ko waxee mel na ne wax naa ko, bu ko bësee waxee mel na ne wax naa ko. Bu dee mel mbooloo lan te boole gi ñu boole suñu bopp di dëgg ci noonu, jàpp naa ne kàddu gi ku ko mën a jàllale waxaaleel na ñëpp. Waaw, kon ñi ngi jégalu bu baax a baax, di leen sant yéen it, di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax ban jógee yàgg na booba ba tey toogu leen, te fuñ taxaw taxaw ngeen, muy Mafatihul Bichri bii di filma ak Askan TV. Boobu ba léegi noppalu leen guddi, noppalu leen bëccëg, yéen a ngi def lu ngeen man, def lu ngeen mënut. Kon nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, barkeb bis bu tedd bii nga xam ne sëñ bi neen lu ci waay fas am ko ci seen télé bi, seen télé yii yàlla na dem ba su télé yi ci réew mi yëpp, te wallaahi xasim sëñ Tuubaa mën na ko, yàlla na ko yàlla def ci barke alxuraanu karim. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jégalu bu baax a baax nag.
Xidma gi ni def si dëkk bi Njaañ yëpp bàyyi nañ ci xel bu baax a baax, ndax wax dëgg yàlla day daayira boo xam ci jàppalante la ci biir, ndax ku sa bu nu amee suñu boy mbokkum jullit moo xaw a mu wàññi ko jóge fi, dañuy sàkku mboolem ahlu Jaalibatu Maraaxib teew fa, ñu ànd ak ñoom ci xidma gi liggéey, jàpp si cin yeeg bool yeeg lépp ñu raxas ko bu noppi def ko àddiyee borom Tuubaa. Bu noppee bu ñu amee benn ziar daara alxuraanu karim am ci dëkk bi, ñu woo ñu sax, mais ku ñu woo ñëpp dañuy dem. Bu ñu demee dañ fay liggéeyal alxuraanu karim, jàpp ci liggéey bi, def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Bu nefee bu noppee ñu def ko àddiyee borom Tuubaa. Loolu la ahlu Jaalibatu Maraaxib di def, ànd ko Baay Faal yi ak Yaay Faal yi. Ba noppi bu bis bi seen Tuubaa ñëwee, gis nga ko ñu nekk si waañ yeeg yëpp, duñ tàyyi si dara, lépp si xidma. Bu sëñ bi day woote set setal ci dëkk bi, kon yëpp ñuy set setal. Bu noppee ñu jàpp benn jour dem ca marché ba, set setal marché ba ak dispensaire ak hôpital ak gaara ak penc mi, loolu lépp ànd kook soxna yi dañuy jàmbaar ci yoon wi di xidma. Kon Sëriñ Mor ñii muy doxe muy xidma la woote, waaw xidma la woote. Kon nag képp ku ànd moom faaw ngay xidma, te sëriñ bi dafa bëggoon xidma, ndax wax dëgg yàlla dégg naa mag ñi ñëwoon ci moom daan jàng, kenn ku ci nekk ba nga jàngee ba noppi dañu ko fi am njàng indi woon wàcce na la, waan ko fi liggéey woon mën ngaa toog. Kon Sëriñ Touba dafa bëgg ñuy xidma, ndax xidma googu dafa am solo lool ci liggéey bi. Kon ñun waa ahlu xidma bokk ci ahlu Jaalibatu Maraaxib, nan xam ni ñoo ngi nii ubbi nañ seen bunt yëpp, ànd kook Serigne Mor Diagne Xaadimu Asnal Xaadim. Ñun daal ñun taalibe Serigne Touba lan, ni sëñ moo di wax, ñun taalibe Serigne Touba ay jumtukaay lan, ku ñu soxla rek ñoo ngi nii. Waaw, section yi ahlu Jaalibatu Maraaxib nag 33 section la ak ñett, 14 yi mi ngi si Njaañ, 9 yi mi ngi si bitim Njaañ, lu mel ne ay Garkeeg, Sancak, Càlleen ak Kër Mandumbe ak Touré Baye Atou, Touré Baye Ale Fall ak Jëmoy Gay ak Jaylaan ak Cilmaxa. Lii mooy section yi ak Touba. Am na section Touba muy 10 section ñoo nekk si bitim réew. Am na ay section yoo xam ci ñee ngi Dakar, ñee ngi Mauritanie, ñee ngi Banjul, ñee ngi Côte d'Ivoire, ñee ngi Espagne, ñee ngi Italie, ñee ngi Amérique ak Afrique Sud, ñee ngi Brésil ak Turquie ak Allemagne. Dëkk yi yëpp am nañ ay section yoo xam si dañoo ànd, kenn ku ci nekk am na foo nekk, gox boo nekk, ngir jàpp ci liggéey ahlu Jaalibatu Maraaxib. Bu bis bi ñëwee kenn ku ci nekk da nga ci taxaw taxawaay bu am solo boo xam si da nga ci taxaw. Njaañ nag wax dëgg yàlla xidma gi ma doon wax sama biiri kàddu mi ngi nii, koñ bu ci nekk yaa ngi wàccee teraanga ngir bisub sant Serigne Touba bi. Ñi nga xam si dañuy wut seen addiya def ko ci enveloppe indi ko fii ci bis bi, Lépp ngir bëgg bis bi jag. Kon bisub sant Serigne Touba ni ko Serigne Mor di woote moo yombut fi ñu toll nii, ndax xoola boo xoolee bis bu ñëwee Njaañ dañuy jóg, dëkk àll yi jóg, ñi nekk ci bitim réew ñi si munta ñëw di woote di xam bëgg a xam li xew, ñu leen jox information yooyu ñu koy dund, boole ko nag sëti Serigne Touba ñëw fii ci dëkk bi. Kon Serigne Mor fii mu taxawee di liggéey Serigne Touba, nan xam ni Serigne Touba moo ñu ko jox, ndax kuy sa maam Serigne Mbaye Diagne, kuy sa waajur Sëñ Amar doon sëtub Serigne Mbaye Diagne, ñu ni sët doon na maam jaax. Kon sëñ Mbaye ni mu daan liggéey Serigne Touba ba tax na jaxasoog sëñ Fallu ak sëñ Abdou Lahad ak njabootu Serigne Touba, ñoom ñëpp daan fi ñëw. Sëñ Abdou Khadir ñëw na fii, sëñ Mourtala ñëw na fi, kon sëñ Fallu ñëw na fi, kon sëñ Mor faw ñii rek la mën a mel. Boo xoolee ñi ko ŋànk di ay maamam, say boo xoolee waa Jëmmay Gay ay maamam lañ bokk, sëñ Amar Samb jëm Cambeen ay maamam lañ bokk. Kon loolu lépp doon ay maamam loo xam ne ŋànk ko ak sëñ mu Jaañ Isa daara Kamil mu yaroo ci keppaaram, ñaanal ko mu ñu war fii ci ay waajuram, nekk fii sanc fi daara ji tey taxawal lii. Kon def naa ni kon de sëñ Mor la waxoon nit ñi bàyyiwuñ xel. Am na lu ma Serigne Touba wan mu ñaari ndabi teraanga, def naan tey ñëw na tool yi Serigne Touba yaa ngi nii di si xidmaal sëñ Bamba, cere yaa ngi nii, bu ñëwee dugub ji 3 tonni dugub nga ak tonu mboq ñu def ko ay cere dem jëbal ko sëñ Amsatu Mbàkke. Gis nga ko te lu ci ñore lu ne soxlawu si benn dërëm, day jël addiyam defaat ko ci dem jox ko sëriñ bi. Boole nag addiya maam Cheikh Ibrahima Fall chaque année da koy def dem jëbal ko xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall bu weeru koor yi di bëgg a teru. Kon loolu Serigne Mor foofu mu taxawee di fa liggéey Serigne Touba, nan xam ni ñun ñëpp war nañu jóg ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba. Moo tax ndaw ñi jóg, mag ñi jóg, kenn ku ci nekk yaa ngi fas yéene jariñ ci moom. Kon Yàlla na ko suñu borom bàyyil ñu ko fi mu yàgg te ànd ak wér ba li mu yéene ci liggéey Serigne Touba fii si Njaañ ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom. Cotisation ahlu Jaalibatu Maraaxib def naa ni ñëpp ñu bari dañuy defa ni fi ñu toll nii daayira Jaalibatu Maraaxib ni ñu ci côté dafa seer, ndax boo xoolee nii mu mel nii nga xam ni maam bu ne la li ni cotisé sax xool ni mu toll, góor 600 lay joxe ñu nekk Njaañ, jigéen 400, bu nekk ñi nekk bitim réew nag ñii 10 000 la ñuy joxe, bu la ñu nekk ay Banjul wala Mauritanie kenn ku ne 5000 ngay joxe. Loolu mooy barkeel yi nga xam ci moom mooy sasu ahlu Jaalibatu Maraaxib. Def naa ni bu ñu xoolee bis bi ni mu toll da ngay def ne ay 50 000 lay jaayante lay joxe ci daayira bi wala nangam. Kon nag lii mooy sasu daayira Jaalibatu Maraaxib. Ku mën lu ko ëppi nag defal, ndax bis bisub jaayante la. Ndax boo xoolee ñi fi indi seeni teraanga dañuy jaayante ci bis bi, te ñoom ñëpp bokk nañ ci daayira bi. Moo tax daayira bi ay jamono danaan bind ay enveloppe di ko joxe, tey gis nga ko amul benn enveloppe boo xam ne dañ koy bind di ko jox. Kon xam na ni Njaañ jëpp ñu ngi sasu nañ ci liggéey ahlu Jaalibatu Maraaxib. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom def si yokkute bu wér a wér wér. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Bunaama Murid Ñang, maa ngi lay ziar bu baax. Ginnaaw ziar bi ak nuyoo bi ak cant gi, ñu ngi fas yéene waxtaan jëme ci mbirum daayira Jaalibatul Maraaxib. Daayira bi nag, comme ni nga xamee taxawaayam, suñu njiit di suñu soppe, di suñu sëriñ, di suñu jëwriñ, di suñu lépp, di sëriñ Moor Xaadimu Asnal Xadim, di ñu digal, di ñu tere, di ànd ak ñun ci lépp lu Yàlla gërëm, ànd ak ñun boobu ba tey. Nga di ñu laaj lu jëm ci taxawaayam ak quelques réalisations yoo xam ne daayira bi jëmal na ko. Taxawaayam mën nañ koo tënk ci defar ndaw ñi. Defar ndaw ñi rek ci lañ koy tënk, ndax ndaw ñi tasaaroo woon nañ, jaxasoo lool, xamuñu fuñ jëm. Sëñ Mor Diagne Xaadimu Asnal Xadim dajale leen, tënk leen, teg leen ci yoon ba kenn ku ne fi mu toll nii yaa ngi xent lu baax. Loolu nag di Njaañ ak mboolem dëkk yi wër Njaañ, ñépp jublu ko, waaye nag mu wan leen Sëriñ Touba, wanu leen boppam, xent leen, xiir leen ci liggéeyal Sëriñ Touba ba ku ne yaa ngi njëkkante di góorgóorlu ngir am ndam ci loolu. Daayira bi nag am na ñu la wax nañ sosoo ak fañ ko sose, waaye loo ci mën a xam mooy ay ndaw ñoo jóg. Sëñ bi moom soññul kenn wala mu sas kenn ne defar leen daayira ñëw ñu ànd wala lii wala laa. Ndaw ñee gisu doxinam, Xam pastéefam, xam pas-pasam, ñu ànd ak moom gunge ko ci liggéey bi. Te yaakaar naa ku dégluy kàddoom loolu bu set nga dégg ko ci waxam.
Bis bii nag fi mu tàmbalee ay xale ñoo ko sosoon di ko def ab daayira di ko jébbal waxtu wii gannaaw tàkkusaan ñu dem ca kër ga jébbal ko ko, moo sabab bis bii. Waaye li ma leen di xamal, laata gone yi màgg moom bis bi màgg na, laata gone yi màgg bis bi màgg na ba ñépp xaj ci léegi.
La Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér waxoon, moom ci la nekk, mooy ku dem mu dem, ku demul mu dem. Ginnaaw loolu mu tënkuñu ci xidma, liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Waaye damay wax ne ñaar ñoo bokk, Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Yàlla kenn mënut a fexe ba takk ndomb ak tànkam gi te jaamu wërsëg bi moom nag moom ñëpp dem baax ak ku bon, waaye fal moom ku ko la ku ko jaam. Sëriñ Tuubaa itam kenn mënut a fexe ba am ci moom ndam ndimbal te liggéeyaloo wala googu muy gën ak moom ñëpp la koy def, waaye takkal ab garaat ak dimbali la ba ngay dimbalee moom na nga koy ñàkkal, loolu moom du ko kaf, doom jum jur sax du ko defal. Kon ndokk nag bi ñu xiiree ci ñu koy liggéey, te wax naa ne liggéey bii ma ànd ak yéen ci Sëriñ Tuubaa de, wallaahi al-aziim ba keroog yawmal xiyaam mi taxaw ci kanam Sëriñ Tuubaa ñeme naa ci, du ma ko foye, du ma ko caaxaan politique wu moo tax ku ma ci gis maa la ko sama ñaari bët. Kon yàlla nañ Sëriñ Tuubaa gën a teg loxo.
Xidma boobu nag Sëriñ Moor da koo tënk ci jëf ci nit ñi, liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax moom day wax ne saa su ne liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ci nit yi, ci nit yi nga koy defee. Da ngay jaamu Yàlla ci nit Yàlla yi. Wéetal Yàlla nag la ñuy defee ci biirub néeg wala ci kurus. Sëñ Mor loolu la ñu jàngal, loolu la ñuy wan. Moo tax saa su ne du dañ ci fexe ba man-manam ak kàttanam ak am-amam ak pexeem ak xelam mu jëmmal ko ba fexe ba yokku dundinu nit ñi, doomu aadama yi, ci bépp wàll, ci seen diine ak ci seen àdduna, seen wàllu zaahir. Kon looloo waral daayira bi bañ ko sosee ba léegi li muy xëy di def mooy nu muy ñoŋale dunduk doomu aadama yi. Ci biir loolu ku ne xam na ne daf may ma jàll ci li nga xam ne daayira bi jot na ko fa réaliser. Du ma lim lépp ndax mënuma ko, waaye dama koy tënk. Li ci njëkk mooy loolu ma la wax, dama koy jàppe ab réalisation ndax lu màgg la, mooy dajale ay ndaw tënk leen jëmale leen ci siraatal mustaqim, lu kenn xamul ak payam, muy ay junniy ndaw wala ay téeméeri téeméer, muy Njaañ ak gox yi ko wër, ñu mën cee lim 11. Loolooy réalisation bi nga xam ne daayira Jaalibatul Maraaxib moom la njëkk a def, tënk ay ndaw jëmaleen ci siraatal mustaqim. Ndaw yooyu nag nga boole leen nag ñu xàmmee njariñal saayir ak njariñal baatin. Njariñal saayir li mooy fexe ba li nga xam ne moo ëpp solo ci doomu aadama muy ak cet, saa su ne ñuy yeesal barab yi, di bale kër yi, buñ ca jógee di bale dëkk bi ci bépp bërëb bu ko yelloo. Loolu ba daayira bi sosoo ba léegi Sëriñ Mor ñu ciy xiir, lu mel ne armeel yi, lu mel ne marché ba, lu mel ne bërëb yi nga xam ne nit ñi dañ fay faral di toog saa su ne 3 weer wala 6 weer wala saa yu ko laajee mbooloo mi day jug dem yeesal ko, génnee mbalit ma yépp yóbbu ko. Loolu taxawaayub daayira bi la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare. Waaw, di leen wax ni ci ndigal Serigne Mor Diagne Khadim Asnal Khadim, mooy ndigal nga xam si ñu ngi ko joxe ngir ñu nekk ci muy set setal bi nga xam si ñu ngi koy def fii ci barab yi. Tey ñu ngi fii ci école yi, dem nañ dispensaire bale ko, ñu ngi fii ci école yi. Bu noppee ñu soog a dem fële ca garage ba, garage ñaari garage yëpp, garage kalando yi. Loolu lépp ngir jàppale askan wi rek ci set setal.
Daayira bi am ci ñu ci sosoo ñu tudd ay yaay faal, xam ne saa su ne bu nit wàññi ko dañuy jaayante dem fa nekk ca waañ ya, nekk ca liggéey ba, bu ñu paree xaaruñu ku leen gërëm, xaaruñu ku leen sant, jóg dem seen yoon. Loolu ci mbooloom daayira bi la sosoo.
Waa di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mor Diagne Khadim Asnal Khadim, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di santaat Yàlla bu baax a baax nag bim ñu dimbalee ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba tey jii mu toll fii mu toll tey.
Ndax tey ji moom yaakaar naa ne daan nañ def lu ne, xol daan na sedde fu ne, waaye dafa rawee fii. Ndax kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ko toll ni sëñ Bas gis ci boppam, jël liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñuy def tey jii ci waañ wi muy xitma, mu teg ko ci suñu loxo, ànd koog Sëriñ Mor Diagne Asnal Khadim. Kon ñun wax dëgg Yàlla tey jii mën naa ne sax li Sëriñ Mor di wax rek, bu jëf teewee moom wax wuti wu ca dara, dafa fekk ni ki mënuñu cee bañ a barkeelu rek, waaye mbir mi moom wane na boppam. Ndax ku ñëw fii tey rek xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy dëgg, ku xool waañ wi tey rek xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy dëgg. Kon nag maa ngi woo képp ku dégg sama kàddu, maa ngi lay woo, muy Baay Faal muy Yaay Faal, na ngeen soññewaat bu baax a baax. Lii kat ab soññee la, na ngeen takkaat seen laxasaay bu baax a baax. Baay Faal yi yéen a ngi may dégg, ndax lii kat moom amatut tànk ginnaaw moom, musu ko am sax nag, tànk kanam rek liggéey Sëriñ Tuubaa.
Daayira bi am commission bu ñuy wax social ba tey ci Yaay Faal yooyu. Bu ñu xoolee ci nit mu am jafe-jafe wala mu am soxla soo xam ne si ne jar naa jàppale, ñu boole seeni dërëm ak seeni juróomi dërëm dem jàppale ko ci sutura, ñoom ak Yàlla rek, keneen du ci amu yoon. Loola di dox ba ñu xam ne kon mbooloo mi mën naa def lu bari ci dëkk bi. Ñu ànd ak kilifa gi moom ci ay relation ak ci influence am ak ci liggéey bi ko Serigne Touba di liggéeyloo, muy fexe ba lépp lu mu gis ci lu baax ak fu mu ko mën a gise ba bitim réew, Njaañ rek mooy destination moom, loolu la gëm. Loolu may ko mu démarché woon ay partenaires yu nekk ba Italie, di dox ak ñoom, di wax ak ñoom, di tax ak ñoom, di yéeg ak a wàcc, ba nu jox ko ambulance médicalisée boo xam ne valeur bi xam naa ne jotuñu ko xayma, waaye ay dizaine de millions la. Mu jël ko jébbal ko district sanitaire bu Njaañ, jox leen ko ci turu daayira Jaalibatu Maraaxib ak ci taxawaayam moom Serigne Mor Diagne. Loolu pare mu wutaat yeneen partenaire ba tey damay des ci dispensaire bi, district bi, mu wutaat yeneen partenaire yoo xam ne États-Unis dañu koy jox ay garab, muy ay médicaments yoo xam ne si ne yu am solo la te mënuñu koo ñàkk te amul ci déngre bi, mu leen koy fournir di ko jox waa poste de santé bi, district de santé bi. Loolu tamit yemu ca, am na beneen organisation boo xam ne ONG la, ICO, moom sëriñ bi day liggéey ak ñoom, ñuy ay jàmbaar lool. Sëriñ bi day jëflanteek ñoom ci lépp luy ñoŋal dundu nit ñi. Ci wàllu santé jotoon nañ ñoo jox ay climatiseur yoo xam ne bi mu ñëwee yu mag yooyu la nga xam ne si ne day am solo lool, mu jox ñu ci trois moteurs yu mag, sëriñ bi jël ko jébbal ko waa district sanitaire bi, ñu monter ko foofu seeni bërëb. Ak yeneen matériel yoo xam ne si ne appareil oxygéné boo nga xamante ne tey ki nit ki am wàllu jafe-jafe noyyi àggee ci yenn urgence yi, mën nañ koo jox appareil bi mu xaw koo dimbali la taa ñu koy évacuer. Demaat jox leen ay accessoires yoo xam ne si ne maternité bi da koy soxla, muy soxna yi nga xam ne ñoo war a toll ci mucc, muy lu am solo lool ba daanaka sage-femme bi saa su ne da koy fàttali ak di ko wax ngir am solo gu matériel yooyu am solo.
Ñu ñëw ànd ak indi ay kiiwu exploratoire yoo xam ne ñeent la yu ñu war a indi ci ki nga xam ne miin nañ ko. Ñëwoon nañ fi yaakaar naa daaw nege nii indi fi ay clim. Yàlla dafa aussi fekk ko fi woon, mais toujours dafa mel ni même su fi nekkul aussi liggéey bi day continuer. Donc ci turu ONG bi ñëw nañ tey indi lii pour poste santé bi, comme ni ngeen ko xamee, mu bokk ci programme mu doon matériel yoo xam ne yaakaar naa soxna si dina ko mën a gën a expliquer moom bés bu ñu demee bi kii ko appareil yoo xam ne yaakaar naa ne soxla ngeen ko.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Di sant bu baax nag ONG bi nga xam ne ñoom ñoo ñu dimbali ci matériel bi.
Ndax ñëpp xam na ne li ay matériel d'urgence la yoo xam ne mënut a ñàkk ci hôpital, surtout ci poste de santé boo xam ne poste bu mag la. Parce que lii boo gisee matériel réanimation la. Tey bu nit ki demee ba nga xam ne tey jii dem na ba am jafe-jafe noyyi, mënut a noyyi, lii moo koy dimbali. Ndax yaakaar naa pour lii rek mooy jëmale population kanam. Moo ñu ngi koy sant bu baax, parce que gis nañ ba Njaañ sosoo ba léegi li muy def ci côté santé bi. Ambulance yaa ngi nii, kenn werante wu ko, mi ngi nii moo ko fi indi. Kon tey mu xalaat loolu ba indi fi ambulance, indi fi ndox bi nga xam ne tey jii mi ngi nii, fontaine bi voilà moo ngi fii aussi, clim yaa ngi nii, ndax ñëpp xam nañ ne tàngaay bi surtout maladie bu nekkee ci fu tàng mën na ni am ay problème, ba ci noyyi bii rek yenn saa yi boo nekkee ci fu tàng mën na la étouffer, mën na tax sa noyyi am jafe-jafe. Ñu jël clim bureau yëpp ñu climatiser ko, ba ci salle de réunion bi nga xam ne fi lañ defee suñu ay réunion chaque mois tamit ñu climatiser ko. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla ñun sëñ Mor amuñu fayam.
Waaye tamit bi nga xam ne waa ICO googu ba tey joxoon nañ sëriñ bi lu mat ay fontaine, six fontaines yoo xam ne fontaine yu mag yi la nga xam ne bërëb yi fu ne da koy yittewoo, mu jël ko njëkkee jox hôpital boobu ma la wax, tasaare ko leneen li ca mairie ba ak ca feneen ak feneen. Waaye yii ma la limal yépp lu ci ñëw ci fi Njaañ wa askanu Njaañ di dajee wala ci dëkk yi fa ñuy dajee rek muy ay lieu public la koy yóbbu, waaye doone mukk këram wala daara ja wala kër mbokkam. Kenn ci ñun ñi amu ci. Loolu di mbir yoo xam ne si ne lu jara bàyyi xel la. Waaye nag ba tey mu ànd ak ICO boobu defoon ak ñoom ay demande ci mbirum tabax ay jàkka ak ay salle de classe. Ba Yàlla dogal ci programme boobu sëriñ bi amoon ci ñaari projet yu sotti ak yeneen yoo xam ne si ne mu ngi en route, te Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Ndax mébétam mooy fépp foo xamante ne bërëb la bu war a am jàkka ci dëkk bi ak li wër dëkk yi, muy dëkk yi ma la wax ne 11 lan ak ñeneen ñi bëgg a bokk, fu ne jëfam dana fa feeñ ngir nuy mën a dimbali nit ñi d'abord ci seen wàllu diine, waaye tam ci seen wàllu dundin, lu ñuy wax condition de vie. Jàkka yooyu am nañ ci boo xam ne moom lañ njëkk a réalisé, ñu defoon ko ci daaray Alaaji Saar nekk fële ca daaru xaat quartier Daaru Xuddoos.
Ñu di leen ñaanal Yàlla teraangay lislaam ji leen fekk si, Yàlla nay seen njiglaay. Wax naa ko suba, naa ko teraanga ji Njaañ gépp ko moom, ndax bu ngoonee Njaañ gépp danañ fi daje. Waaye yéen waa kon bi yéen a ko moom nag, bu jant soo moom saa bu mu noddatee yéen la jàkka ji gis. Kon ñun dañ leen di jàppale rek. Loolu defe naa ne waa koñ bi xam nañ ko. Lii firndeel xam gi mooy biñ ñëwee ba fee def jàkka ji, fekk nañu leen yéen ngeen nësër ko. Kon xam nañ ne li leen defal xam ngeen, ndax xam ko moo tax ngeen di ko jéem. Kon day mel ne Yàlla moo leen gàttandu seen boppam. Tey nag Yàlla wàcc na, waa ONG bi wàcc nan, nit wàcc na, yéen a ci des.
Biñ ca paree ba inauguré ko, ñu defaat beneen jàkka boo xam ne ñu ngi ko defoon ci daaray Xaadim, Sëriñ Xaadim Guèye. Boobu tam am sax salle de classe boo xam ne donga ya dañ fay mën a nafar dafa jànge. Loolu pare, ma ne la comme li ma la wax, yeneen yi ñi ngi ci suñu kanam te ñi ngi ciy dox bu baax ak Sëriñ Mor Xaadimu Asnal Xaadim. Loolu noppi, sëriñ bi di ànd ak mbooloo mi saa su ne ci luy doxal réew, ndax développement mooy lépp ci wàllu saayir, te ku wax développement wax environnement, wax santé, wax éducation. Ci wàllu éducation kon saa su ne ak formation day fexe ba def ay formation yoo xam ne si ne day amal solo ci dundu nit ñi. Association Jaalibatul Maraaxib ne ngeen ni daaw defoon nañ fi ay formation ci secourisme, xettali ay ndaw ya nga xam ne si ne buñ fekkee musiba wala jëyee ci nit mën nañoo teel a àddu balaa sapeur di ñëw wala ñeneen. Loolu formé nañ ci ay ndaw ci dëkk bi yoo xam ne xam-xam boobu amee nañ ko. Beneen bi mooy former ay nit ci wàllum ñaw, muy de la haute couture, nga xam ne lu mat 50 tailleur ci Njaañ ak ci Déngërë bi, sëriñ bi déplacé na ay professeur yoo xam ne boroom xam-xam lañu di def ay formation ba bitim réew ci.
Ay moyen boppam ak koom-koomu boppam ñu ñëw Njaañ dolli xam-xam tailleur yooyu ba dëppale seenum ñaw ci modernisation ak ci li am ci jamono, ñu yokk ci seen xam-xam ci diirub 15 fan daanaka ci lu toll.
Li ci gën a am solo ci ñun mooy volet formation bi ni mu tëddee, muy dañoo gis saa yu ñuy dem ci région yi ci ay formation, ñu ci bëri gaañi ñoo leen appuyer, mais ñu gis ne formation bi benn kilifa gu sëriñu daara bu ñuy wax sëñ Mor Diagne moo développé 1 830 000 pour 50 personnes, kenn ku ne mu participer le 33 36 600 pour formation bi. Tey ñu gis ne yow yéen a ngi ci phase bi ba yaa ngi ci phase réalisation bi.
Ci côté ni formation bi tëddee ak ni mu bindoo, comme ni ko Mbengue waxee, jafe na ñu gis formation ci région yi, Dakar sax même, la plupart ADEPME wala 3FPT wala benn structure mooy joxe formation yi. Mais fii dañu gis ne benn guide religieux moo def jaayante ngir bëgg ay doomu aadama am xam-xam bu ñu jariñoo, muy loo xamante ne lu yombul la, jafewul, jafe na trop ñu gis ko ci village yi. En général dañ koy xaar ci administrateurs yi lañ koy xaar wala autorités locales yi, mais en tant que guide religieux bu yëkkati xaalisam ngir ay nit mën ci jariñu ci yoonu murit, taamu nañ di ko gis, parce que mën naa ne noonu la yoon wi bindoo, noonu lay doxee. Waaw, en général sëñ bi fu mu nekk day bëgg ñi fa nekk di am ci lu ñuy yëngu, daf koy jaral mu génne ci poosam pour ñu mën cee jariñu. Loolu mooy solo formation bi.
Léegi nag bala ca jël lu ñuy wax transformation céréale ci jox ko céréale ci soxna yi, xam ne jigéen ñi la jëlal ñoom tamit boroom xam-xam boo xam ne bu ñëwee dana leen tàggat ci lépp lu ñuy transformer mbirum ñebbe, mbirum dugub, mboq, ba ñu def ci ay réalisation yoo xam ne ku ne mën na cee teg bëtam. Te loolu rek ñoom mën nañ cee jóge def ko seen mbir di ci tedd, ndax foofu la jamono nekk. Ndax yàgg nañoo jooytu ne Sénégal mën naa produire mais du transformer. Transformation boobu sëriñ bi ak Jaalibatu Maraaxib déplacé nañ ay professeur ñu ñëw ba Njaañ tàggat ci jigéen ñi ak ndaw ñi. Waaye itam at mu jot ku ne xam na ne bu set sëriñ bi déplacé wu wala démarché ay partenaires ci wàllu environnement di waa Eaux et Forêts, ñu ñëw Njaañ wala ñu jox ñu ay garab yoo xam si ne dafa am solo lool, mënta ñàkk ci dundu nit ki ak ci lu koy ñoŋal, ñu jël ko jëmbat ko ci bërëb yi, ci place publique yi, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla ak ci biir kër yi, lu mel ne ay fruitier ak yeneen i garab yoo xam ne si ne lu baax la ci environnement. Saa su ne ngeen di gis Jaalibatu Maraaxib di ko jël di ko jox nit ñi ñu di ci jëfandikoo. Waaye itam saa su ne ci cant gi jub see wala su ko laajee rek, sëñ bi dana fexe ba ci ay partenaire, ci partenariat am débloqué waa service d'hygiène ñuy ñëw Njaañ, surtout bu nawet jubsee, di pompe dëkk bi, di pompe dëkk bi, di setal dëkk bi, ba fexe ba yenn jàngoro yi ak yenn musiba yi duñu jege fenn.
Daayira bi ci kilifteefu Sëriñ Mor fexe na ba waa service d'hygiène bu Louga ñëw fi tey, muy tey ci alxames ji, war fee def benn liggéey bu am solo, muy fexe ba pompe dëkk bi ak tamit poudre dëkk bi. Tey ci suba gi muy alxames ji, comme gis ngeen ko ni ci sama gannaaw, lañu war a léegi pompe dëkk bi. Oto yi ngeen gis ñoo fi ñëw kon pour pompe dëkk bépp, muy jaar ci mbedd yi ak ci lieu public yi, muy barab yi nga xam ne si nit ñi dañ fay dajaloo, yooyu yëpp dañ koy pompe. Guddi gi nag danañ poudre dëkk bi.
Kon loolu ci lu ma mën a lim la ci li nga xam ne mooy réalisation yi nga xam ne Jaalibatul Maraaxib ñu ngi ko jot a def, te xam naa ne limuma lépp, waaye loolu du dara ci la ñu bëgg a def ak fa ñu bëgg a jëm. Ndax da di sëñ bi daa am gis-gis bu yaatu, am vision bu clair ci boppam, boo xamante ne gëm na ne mbooloo mi ko Sëriñ Tuubaa booleel bu àndeek ñoom Te ànd bi Sëriñ Tuubaa rek lal ko, ndax moom mbiram lépp Sëriñ Tuubaa la, dara génnul sëriñ bi. Mën nañoo réaliser lu bari, mën nañoo réaliser lu rëy, mën nañoo def lu ne, lépp lu ab kuréel di def, ndax suñu bët ñu ngi ko teg ci kuréel yu mag yi, muy Hizbut Tarqiyyah, teg ko ci kuréel yu mag yooyu nga xam ne jëf nañ jëf ju kenn mënut a werante. Kon liggéey baa ngi noonu, na ñëpp xam ne wurta laal suuf te du laal suuf, ndax sëriñ liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam na ne mbiram mënta des ginnaaw, kanam rek la jëm. Kon nañu ànd ak Pastef, ànd ak Sëriñ Mor Diagne Xaadimu Asnal Xadim, dolli Pastef yi, dolli confiance bi, jéem a xam ne lu ñëwagul jotom jot waxtooma agsi wut, waaye lépp mën naa amee ci biir Jaalibatul Maraaxib. Kon bu sëñ bu naama ñu ngi ziar bu baax, tey màggal, tey gërëm, di santaat ñëpp. Seen mbokk Ibrahima Thiam la, cellule de communication, nekk ci daayira Jaalibatul Maraaxib, di ingénieur en génie civil. Jërëjëf, macha Allah.
Kon Sëñ Tuubaa kum liggéeyloo da nga liggéey, sëriñ bi moo leen liggéeyloo. Liggéey boobu nag li may faral di wax mooy nañ ko teg ci positif rek, buñ ci gis lu dul Sëriñ Tuubaa, buñ ci gis lu dul sëriñ bi. Damay wax nag léegi mbooloo mu ànd mu ne jëwriñ rek la ñuy tudd fii sëñ Mor, sëñ Mor gi ñuy wax sëñ Mor am mbooloo la, yéen ñi ñëpp ay sëñ Mor ngeen. Tool bi bu doon mbaggum sëñ Mor donga day booy, waaye wagg yi ci jàpp ba tax fu mu dem set, ñooñu fu mu tuddee sëñ Mor yóbbaale nañ leen. Fii boo demoon tey màggal sëñ Fall boo jàllee waa Njaañ ña la ñuy wax, te am nekk Njaañ ñoo xam demuñu, mais jaloore ñëpp koy bokk. Saw askan nag soo fexee ba defal leen jaloore, sagal nga leen, siggil nga leen, waaye barke ba ak garaat ba moom ña ñàkk ñoo koy moom. Kon yéen a ngi jihaat, ànd ngeen nag ku xam fu mu jëm xam fu mu leen jëmee. Suñu la daa wax ne ku xam fu mu jëm xam fu mu la jëmee, soo ànd ak moom saxal war naa dal. Ma di leen seedeel ne man sëñ Mor Diagne mi ngeen àndal liggéey sëñ Bamba bii lambutuma ko, tañaxuma ci, dama cee xam lu leer naññ fi ma ci dox ak fu ma ci jëm. Te fuñ ci toll ren bu déwénee dañ koy romb. Xam ngeen ni fii nu toll jamono yi daaw daaw jee tolluñu fi woon, waaye bu déwénee fam ñu yóbbuwaat dana romb fii. Waxoon naa leen ko nag daaw jéeg moom dama leen sëñ Tuubaa nee noonu jàkk, sëñ bi kum ne jàkk dootoo tumuranke. Daaw ma ne sëñ bi egsi na, nee na joox sëñ bi fu mu egsi foofu jàmm rek a fay am. Ren jii nag moom dañuy ubbil suñuy bunt, loolu moom maa ne ko ren jii bis bii nii su jàllee ñu amee ko nañ ko bëggee, xam leen buntum Njaañ moom nee na këcc dootu tëjooti. Sëñ Tuubaa koy téyel boppam caabi ji, li ma mën sëñ war maa leen ko wax. Moo tax man leen lu ci waay bëgg na ko ci fas, ku defee ne nag damaa aalu yaa xam, man sëriñ bi moom lu ma ci góobe rek gar ko, moom képp itam moo ma mën a yendal àll foo fi gis ma yenn fa rek, li ma wax sëñ Amar fu ma guddee mbaa ma naajee fa rek xam ne sëñ Tuubaa moo fa guddee mbaa Njaañ, leneen soxalu ma. Kon nag nii ma leen gisee ak nii ngeen takkatoo, sëñ bi dal na samam xel, waaye maa ngi leen di bàyyi ak Borom Tuubaa mi ngeen di liggéeyal, nga xam ne moom ñeemuwul bor daa am ak pay. Yàlla na nu leen fayal, yàlla na seeni fan gudd, yàlla na seen yaram wér, yàlla na seen am am yokk, yàlla barkeel njaboot gi ba bis bu ne su nañ ndami sëñ Tuubaa di gàcceel yeneen ndam yëpp. Damay wax ne fuñ ma joxe aw sas ci sëriñ Tuubaa rek ñeme naa, ndax yéen musuñ maa jox aw sas mu booy, musuñ maa jox aw sas ma sonn ca. Kon sëñ bi gàcce ngalaama, gàcce ngalaama. Keroog bi ma sëñ Bass woo wax ma mbiram sëñ am ba may woo maa nga Dakar, altine ci guddi la ma ko wax ba si talaata ma woo sëñ Amar, alal ba ak moo ci des, téléphone dong laa woote heure juma ji ban demee ñoo ko daal. Man ne ko dañoo waaju daal, bu ñu waajoon nga xam mu ne yéen kon xam bu ñu waajoon nuy mel. Kon bay mu loolu nangu ko waaw. Sëñ Bass ba ma ko waxee fa laa teggee dem Dakar, damaa woote téléphone dong, waaye dama ne ko ren day ab tàmbaay déwén mooy doon màggal gi. Ba muy yeewee ma ngay wax neen sëñ Mor bañ ko waxee nee na ñoom ren ab tàmbaay déwén mooy màggal, waaye moom ñun li ñu wan ren doy nañu. Kon ndam loolu seen ndam la, waaye ndamal Njaañ gépp la, ndax damay wax ne ku ñàkkul kum yónni saa bu la woo dul yónni daa bëgg a dimbali. Xam nga dégg li mu wax leen, koo xam ndaw yëpp nga kum si yónni nga daw, mu jéggi ñëpp na di la woo, daa am lu mu bëgg rek. Kon ñoom dañoo bëgg a dimbali, ndax ñun dañoo mënta ñàkk a liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon bu nu sëñ Tuubaa soxlaa, ndax wax naa ko keroog ba ma waxee bàggal dama ne ko ñun jumtukaay sëñ Bamba lañ, te ni nga def laa bëgg. Soo ma woo ba mu ñëw nga wax ma li nga bëgg, damay xam sëñ Tuubaa ko soxla. Kon Ma ne ko bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon it nii ngeen ma def képp la may def. Loolu mooy misaal mi, ndax sëñ bi gisuñ ko, waaye ñooñam ñoo ko fi nekkal. Kon na ngeen xam ne jàpp ngeen ci lu wóor te ngeen ci lu wér. Seen jëf ji nag dara du ci neen bu soobee Yàlla. Insha allahu taala déwén dañ koy fekkewaat. Yokk ci gii ma leen wax day am bis mag, maanaam cantuk ren gi li Yàlla ne ko sant ma dolli leen, ndol leen ne moom ren lay tax mu dut dakk. Jërë ngeen jëf. Bis bi nag moom li ma xam lépp wax naa leen ko, nu ko waaye jàppee nag sa bopp la, waaye giñ nag Sëriñ Tuubaa nag lu ci waay wut Sëriñ Tuubaa na nga ko ci am. Bis bii nii dama cay ñeme, ndax man dama ko ci wut ba daj ko ci, jaayante ca indi ba gis ko ci. Ren nag waa Njaañ laa ci jaayante, loo xam ne la ma leen ci fàggul ñoom xamuñ ko, moo tax ma am fit taxaw di leen wax lii. Te yoo xam ne lépp lu ma leen di wax laata ma yor micro di ko wax daa fekk man ma liggéey ko ba noppi doog ko wax. Kon Yàlla na Sëriñ Tuubaa gën a teg loxo. Jërë ngeen jëf. Nañ bàyyi ba bés ba rek. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
صلاة من وهب لي تقيما على في سيدي إبراهيم مع سلامي بأهل الكرام وسبي كما به نلت المرام. صلاة من يجود لي بطيب